Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg ba neex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kat yi nga xamante ne kii di Adama Ndiaye dat na koy yëkkati, ne na kii di Macky Sall mel na ni rek gént gi nga xamante ne rek doon na ko gént nag daal dinay nekk ndaxee mbaay ci moom. Ginnaaw rek at niki 18 mars 2024, ki nekkoon ki fi nekk directeur, ginnaaw niki 18 mars 2024, moom directeur Cheikh Diallo dafa daal di déclaré woon nag ci ab entretien boo xamante ne rek sekkoon na ko ak suñu nattangoy Seneweb que ne kii di Macky Sall nag dafay waajal combat am ci mbir mu nu mel nag, comme ni Donald Trump def rek moom la bëggoon a def. Moom Macky Sall mi nga xamante ne rek yaakaaroon na dellusiwaat ci réew bi ci atum 2029, mu nekk mbir moo xamante ne rek bu mu programmé woon la. Bu boobaa nag day fekk mu am 66 at, mu nekk raison ak stratégie boo xamante ne rek parti bi di Alliance pour la République moom moo waraloon ba nëgë ni rek jébbalul kii di Amadou Ba nag boobu de parti. Mu nekk analyse boo xamante ne rek daal di woon nay am yéene bu baax nag que ne kii di Macky Sall rek dina desuwaat ci biir réew mi, ndaxte mbir mu nu mel nag moom lañ doon orchestré, naam sax sore na ak réalité. Kii di Macky Sall moom ci jëmmi boppam rek amoon na yaakaar ñibbisiwaat ci réew bi di Sénégal, ginnaaw nag bi mu nekkee tête de liste ci élection yi nga xamante ne rek moom moo mujjee génn ba nëgë ni nag moom moo nekk président parti bi di Alliance pour la République di APR. Waaye ñibbiseem nag ci réew bi di Sénégal nag nekk na mbir moo xamante ne rek ne nañu daal nekkul sax hypothèse, waaye dina nekk mbir moo xamante ne rek bu kenn bëggatul la, ginnaaw bilan bi nga xamante ne rek doon na ca vanté wu ak wanewu nag ci avancée économique yi ak réalisation ci wàllu matière infrastructure. Mbir mu nu mel nag mel na ni rek yëf yi yooyu la doon plaider ci faveur am. Ci naka noonu nag table matériel bi nga xamante ne rek tey jii dat nañu gis nag ay bilan immatériel yoo xamante ne rek yu doy waar la, te nag lépp rek ci gouvernement am la daal di woon xew. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom ci jëmee boppam rek am na yenn dérive autoritaire yoo xamante ne doon na ko def ba noppi nag daal di def ay maquillage ci chiffre koom-koom réew mi. Ci naka nu ne nag moom si jëmmi boppam rek jamono ji nekk na mbir moo xamante ne ñu ci bëri rek ñi nga yëy yëpp ca ginnaaw rapport audit bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci Cour des comptes nag, daat nañu indi ay leeral bu baax ci lëndëm lëndëm yi nga xamante ne rek moom moo amoon ci compte yu ñu trafiqué, mu nekk flagrant ci li nga xamante ne rek moom la ñu doon alalu askan wi. Conclusion bi nga xamante ne rek yàggul dara la ca Fonds monétaire international di FMI daal di fësal, ginnaaw nag ki nga xamante ne rek moom mooy yoroon seen kaddu di Edouard Gemayel, moom ci jëm boppam rek nekk au responsable, daal dinay fëgg, daal dinay dëggal rek ñàkk dox bi nga xamante ne rek données yi nga xamante ne rek dañoo jàpp ne dañ ko daal di biaisé woon. Ci naka noonu nag daal dinay wax ne rek jëf yi ab crédibilité daal di woon na cay manqué lool, ginnaaw nag bu mu jeexalee héritage bi nga xamante ne rek askanu Sénégal ñoo ko waroon a dondu. Moom nag doon na wax rek héritage bu mu am nag mooy justifier loolu di ab retour am. Mu nekk contexte boo xamante ne rek sénégalais yi jamono ji nag ci njàq rek lañu daal di nekk, ginnaaw nag moom ci jëmmi boppam nga xamante ne rek moom la ñu dénkoon réew mi daal na yóbbu réew bi di Sénégal ci ak guuta, ndax nag acte yi nga xamante ne rek jot na ko def laata muy jógee ko ci nguur gi nekk na mbir moo xamante ne rek kenn dootul ko fàtte. Dàq na fi élection présidentielle, ñu ne déetawaay mu daal di fi annoncé nag ay ouverture campagne officielle yu ñu prolongé, daal di jur nag crise ci biir réew mi. Ci naka noonu nag ci yooyu les dàq yi mu dàqoon élection daal di woon jur lii di ay manifestation yu doy waar, ba nag lu ëpp ñetti doomu aadama daal di ciy ñàkk seen bakkan, mu nekkoon bilan officiel. Mel na ni rek jot na nag ñu daal di woon ginnaaw ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall, comme nag nañu ko defee ci Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ndax jamono ji Sénégal bëgg na daal ko génnee ci guuta gi nga xamante ne rek daal na cee nekk. Ci naka noonu nag yaakaaruñ ci kenn ku dul Ousmane Sonko, ndax moom ci jëmmi boppam rek Ousmane Sonko nag dafa daal di soxla ab opposition bu crédible boo xamante ne bu am parti la ci biir réew mi, bu ko defee nag mu am vision d'avenir. Waaye jamono ji ñu wax kii di Thierno Alassane Sall, mel na ni rek yëfi daal position bi nga xamante ne daal na ko cay jël rek mel na ni alternance bu sérieuse la. Waaye kii di Macky Sall moom ci jëmmi boppam rek nañu daal di xam ne jëfam lu passé la, waaye nekkatul loo xamante ne rek luy ñëwaat ci biir réew mi la. Du ñàkk dinañ si ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.